Ko ci waaye duñ seet nag menn pepp rek génneel ci yëpp yëpp yëpp. Reseñ nag moom nee nañu res na ko yemaleeg tàndarma, nga xam ne bu fekkoon ne ay façon yi reseñ moo fa nekk, des naa seet ba ci digg doomu ñu génne ci asaka ji lépp lépp, te bañ a topp rek benn bu ne ñu génne ca lañ ci war a génne, wala nekk jafeñ-jafeñ ci kiy joxe asaka ji. Wayu zakka def na asakaal ak zaytoonu zaytoon ñu koy wax olive, ida balaxa ndem jot na xabbuhoo peppam ma xam sat aw suqi juróomi was axraja mu génne min sayti ci diwam ga. Lu mel ne zaytoon dañuy njëkk a seet ba xam doom yee ci boppam ku ko seet dana mat nisaabam déet. Bu matee nisaab nag asaka war ca, waaye dañuy génne asaka ji ca diw ga te bañ koo génne ca pepp ma. Zaytoon moom bu Yàlla dogalee mu am diw boole ci faw rek asakaam day génn ca diw ga. Soo ko génnee ci pepp ma du doy, boo ko jaayee génne ko ci njëgg du doy. Ñi ci des nag moom bu génnee ca njëgg mbaa ci pepp ma mu baax. Ba tax mën naa wa yuxriju dana génne minal juljulaan ci juljulaan wa xabil fujli ak xabil fujli min sayti ci diwam nga. Teewul fa in baax ndem jaay na zalika loole ajis axoo mu day ko ay yuxrija mu génne min samani ci njëgam nga insha allahu ndem soob na Yàlla. Lu mel ne juljulaan ak xabul fujli ñoom dañoo am diw ba tey, waaye moom boo leen jaayee génne asaka ci njëgg mu baax, jëmmi pepp ma sax mel na ne boo ci génnee asaka ja mu baax, waaye saytoon moom bu xasee am diw moom jeex na, ci diw rek ngay mën a génne asaka. Bu dee zaytoon boo xam ne amul diw nag moom dañuy génne asaka ja ca njëgg, dañuy seet na asakaam war a toll ci njëgg ñu génne ko ci njëgg te bañ koo génne ci pepp ma moom itam. Wala zakat di asaka fil fawaaki muy nekk ci furu yi, dañ koy wax nag fil fawaaki ca payteef ya, wal xudari ak lujum ya. Bu dee ci yoonu Maalik moom xeeti payteef yi mel ne mangoog orange ak mandarine xeet yëpp moom asaka du ci war. Xeet lujum yi way tooy itam dara asaka du ci war. Wala zakat di asaka mina dahabi ci wurus fi aqal na ci lu yees min xisrina ci 20 dinaaram ci ay dinaar. Fa iza balaxat ndeem jot nañu xisrina 20 dinaaram ci ay dinaar, fa fiihaa kon nekk na ca nisfu dinaarin genn wàllu dinaar, rubuxul xushri te mooy kaaru fukkeel ba. Wurus moom bu fekkee amoo ci lu mat nisaab asaka du la war. Nisaab bi wurus nag dañ koy tolloo la ci yooyu jamono ci 20 dinaar. Yow nag mën ngaa xam ngaraam yi moo la gën a leer, jàppal ne 85 ngaraam mooy nisaab bi wurus. Boo amee lu mat loolu ci wurus war caa génne asaka, bu ko ëppee it noonu. Su yemoon nag ci 20 dinaar moom da ngay génne kaaru fukkeel ba, te xam nga ne 20 moo ko doon séddale fukki nit, kenn ku ne ñaar lay téye, ñaar yi boo ko defaatee ñeenti xaaj muy ñeenti genn wàll. Wala moo tax ma ne genn wàllu dinaar moo doon war a nekk asakay 20 dinaar, ndax kaaru fukkeel nga war a génne, te 20 moom boo ko séddalee fukk ku ne ñaar lay téye, ñaar yi boo ko defaatee ñeenti xaaj muy ñeenti genn wàll. Fama saada lu yokku nag fa bi xisaabi zalika nekk na ci rek le loolee wa in xalla ak doonte néew na. Bu xasee mat nisaab lu ca toll lu mu bari bari rek ak lu mu néew néew ñoo yemoo, da nga koy def ni wax rek diviser ko par 10, la génn ci 10 yi nga diviser waat ko par 4, par ñeenti xaaj boo ci joxe rek mooy daal doon sa asaka. Wala zakat di asaka minal fiddati ci xaalis fi aqal na ci lu yees min mi atay dirhamin ci 200 dërëm, te wa zalika loolee xamsu awaaxin juróomi uqiya la, wal uqiyatu benn uqiya arbaxoona 40 la dirhaman ci ay dërëm, min was ni sabxatin ci poids juróom-ñaar. Ax ni maa ngi jublu ne an na sabaxata danaanira naka juróom-ñaari dinaar ya wasnuha seen mandax yi ci xaalis xashir drahima mooy 10 dërëm. Nee na xaalis moom bu fekkee amoo ci lu mat nisaab asaka du la war. Nisaab bi xaalis nag mooy 200 dërëm yoon, bokkut ak 200 yi nga xam fii. Am na ñoo xam ne ñu koy jàpp 200 yi ndax moom génn juróomi dërëm daa yomb rek, waaye jàppal ne 200 yi wax moom man nga koo xam ci ay ngaraam. 200 yi mi ngi tolloog 595 grammes. 595 grammes nag boo bëggee xam lu mu tolloo ci CFA da ngay laaj tëgg bi nga xam ne moo koy xelli di ci tëggee ay jaaro yooyu, nga ne ko waaw benn gramme lu mu toll léegi. Dem bañ ko laajee dañ ne woon benn gramme mi ngi toll ci 280. 280 ci CFA nag boo ko defee, maanaam boo ko multiplier 595 da lay jox 166 600. Kon tey jii boo doon seet mbaa démb daal Nisaabi xaalis moom mi ngi toll ci CFA 166 600. Daa am nag ñu gëstu gëstu bu yees wax ne dañoo war a seet nisaabi mboolem xeeti xaalis yi, muy dollar, muy CFA, muy beneen, ñu takk ko ci lu war a toll ci 85 grammes ci wurus, ndax ndega wurus moom du bari la soppiku. Dañ ko war a fa takk ci loolu, ndax dañoo seet ne nisaab ji nga war a am ci jur ba génne ca asaka day bari lool, ndax xam nga juróomi gëléem lu néew néew bala asaka war ci gëléem nga am juróom, te fi ñu toll nii genn gëléem donc mu ëpp fi ñu toll nisaab ji nga wax léegi ci 166 600 yi nga wax, genn gëléem jar na lu ko ëpp, te juróom nga ci am door a asaka door laa war. Boo demoon ci nag fanweer ngay am gën gaa néew asaka door laa war. Boo demoon ci gàtt muy xar ak bëy gën gaa néew 40 ngay am asaka door laa war. Ñu ne kon nag kon say boo nisaab bi xaalis tam ñi cher rek jamono yi nekk xaalis boobee bu mën doon lu war a toll ci 85 grammes rek ci wurus, lu mu ca tolloo rek ñu jàpp ne mooy nisaab. Loolu la bañ ko seetee ci ay jamono matan na 100,002. Mel ne kon boo toppee takk-takk boobu daanaka nisaab bi xaalis moom du yées mukk 100,000, day tegal rek néewoo bari. Dërëm yi mu lay wax ni day doon dërëm yoo xam ne moom nee na soo peesee fukki dërëm ya day diise na juróom-ñaari dinaar. Dërëm yooyu nag boo ci amee 200 asaka war la. Mën ngaa xam nag benn dërëm yoon daal nuñ koy tolloole mooy 2,975. 2,975 mooy benn dërëmu yoon. Boo ko defee ba mu 200 nag moo lay jox li ma waxoon léegi 595 grammes. Fa iza balaxat ndem jot na haadihi darahim yi lay dërëm mi atay dirhamin 200 dërëm, fa fiiha ko nekk na ca rubu mushriha kaaru fukkeelam ba xam sa darahim te ma juróomi dërëm. Fa ma saada lu yokk rek fa bi xisaabi saalika nekk na ci rek la loolee. Nee na boo xasee am lu mat nisaab ci xaalis noonu nag war nga caa génne asaka. Asakaam nag moom da ngay génne kaaru fukkeel ba. Kaaru fukkeel nag mooy boo ko defee fukki xaaj, benn xaaj nga defaat ko ñeenti xaaj. Boo gisee ñu wax ne 200 juróomi dërëm mooy asakaam, dañoo seet ne 200 boo ko doon séddale fukki nit, kenn ku ne day téye 20. 20 boo ko doon séddale ñeenti xaaj, xaaj ba juróom lay doon. Loolu moo tax ñu wax ne juróomi dërëm mooy asakay 200, loolu rek ko waral. Waaye daal jàppal ne wurus ba ba xaalis ba lu mu bari bari boo ci génne asaka dañ koy diviser par 10, la génn mooy fukkeel, loolee di fukkeel nag nga diviser waat ko par 4, lu génn ci par 4 yi rek mooy doon sa asaka. Waaye jumaxu def na boole ak dahabu wurus wal fiddatu ak xaalis fi zakaati ci asaka. Nga xam ne fa man kaana ku nekk laxoo di ko ñeel mi ati dirhamin 100 dërëm wa asharat danaanir ak fukki dinaar, fa yuxrij na génne min kulli maalin ci bépp alal rubuha hushrihi kaaru fukkeelam ba. Des na boole wurus ak xaalis ci asaka mooy su amoon genn wàllu nisaabi kee am genn wàllu nisaabi kee asaka war la. Mel ne da nga ne woon 200 dërëm mooy nisaabi xaalis, kon nag boo amee 100 am nga xaaju nisaabam. Da nga ne woon 20 dinaar mooy nisaabi wurus, kon boo amee 10 dinaar ba tey am nga xaajub kooka. Boo amoon kon xaajub kee ak xaajub kee dañ koy boole jàpp ne léegi asaka war na la, am nga nisaab ju mat. Bu la neexee nag génne lépp ci xaalis ba mu juróomi dërëm, bu la neexee génne lépp ci wurus ba mu génn wàllu dinaar, bu la neexee kenn ku ne nga génne ci la nga ca war a génne, la ci gënal rek baax na. Wala zakat nit asaka fil urudi muy nekk ci marchandise ya xataa takkoona ba te ñu nekkee li tijaarati ngir yaxantu. Maanaam jàppal ne lépp loo xam ne du xeet ya mu la wax ne asaka war na ci, loo ko bari le bari le te nekkoo di ci jaay ak jënd ngir bénéfice, da nga ko am rek ngir boo amee soxla faj ko ci. Niki boo bari woon ay rajo mbaa ay montar mbaa ay fas mbaa ay mbaam mbaa ay sareet mbaa ay kër, moom daal lu ne asaka waru ci rek, loo ko bari le bari le te nekkoo di ci yaxantu, maanaam di ci yaay di ci wut bénéfice, asaka waru ci lu may nga jaay ko. Boo ko jaayee itam du tax asaka war ca, da ngay seet bis ba nga ko jaayee, bu del see waxtu woo ci déwén sa fekk njëg ga des fa lu mat nisaab, asaka war la ca. Waaw, bu dul asaka du la ca war. Mu des nag bu fekkee da ngaa wut marchandise yi ngir jaay ak jënd am ci bénéfice, kooku la ñuy bëgg a wax nag moom. Fa isa bi antaxa ndéem jaay nga marchandise ya bax da xaw leen ci gannaaw at faak sara topp lu ko ëpp mi néew mi axal sa ci bis ba nga jàppee sama naxaa seen njëgg aw zakaytuhu mbaa ba nga leen gëjee asakaal, fa fii sama nixaa ko nekk na seen njëg azakaatu asaka li xawlin ñeel at waaxid mu ni menn aqaamat moo xam sax nañu xabal bay ci njëkk jaay ga Xawlan men at aw aksara mbaalu ko ëpp. Maanaam nag commerce dafa def ñaari xaaj bu dee ci asaka. Bii mu njëkk wax nii mooy li ñuy wax ihtikaar, dakkar ci. Dakkar ci mooy marchandise mi nga yor boo ko jaayee prix normal, da ngay bàyyi ba nga xam ne marchandise ma néew na, ñu bari amatuñ ko, nga jaayee ko lu jafe-jafe, lu seer a seer, muy aw kaañ. Kooku nag moom moo gën a yomb ci wàllu asaka. Wala la ca asaka war, da ngay dem ba jaay ko ba mu jar, nga ngëb njëgg muy wurus mbaa xaalis. Suñ la fayoon njëgg muy marchandise du tax asaka war ca. Waaye nag boo demee ba jaay ba mu jar, nga ngëb njëgg nag muy wurus mbaa xaalis nag, asaka war ca. Bu fekkoon ne nag marchandise ma sax na ci yow ay ati at itam, tax nga topp na at ya toll, at mu ne nga génneel ko asaka. Da ngay seet rek génne asaka men at dong. At ma yaa ngi koy tàmbalee ci ba nga amee njëgu marchandise yooyee, mbaa ba nga gëjee asakaal njëgu marchandise yooyee. Kon kooku mooy benn xeetu commerce bi. Mu des nag ci des mooy illa an takkoona ndare bu da ngaa nekk mu diiran di aji wëndeel, nga xam ne laa yastaqiru du sax bi yedika ci sa loxo xay nun kee wala xar dundu ci ak yoonu marchandise. Fa innaka naka yow tu xawimu da ngay xayma xoroo daka say marchandise ku la xaamin ci mépp at, wa du sakki te ngay asakaal daalika loole ma xamaa ànd ak li nga xam ne bi yedika nekk na sa loxo mina ay ni ci kee. Lii nag moo ëpp ci jaaykat yi fii, ñu koy tudde al idaaratu, wëndeel. Mooy yow sa marchandise da nga koy jaay rek prix normal bi nga xam ne moo jaadu, xaariwoo ko mu neex lool lool, jafe lool lool, déedéet. Te it loo jaay mu jar, da ngay jëndaat neen marchandise tegaat, nga xam ne kon wur sa xaalis du sax ci sa loxo, marchandise du sax ci sa loxo, ndax li nga yor da nga koy jaay ci prix normal, te bu jaree da ngay jëndaat tegaataat. Kooku nag moom ku mën doon ci ku mel noonu, kuy commerce noonu, day seet kañ la tàmbale woon am yaxantoom ba mu jël ci déwén sa muy at, mu daal réglé mboolem li mu am ci marchandise, te réglé ko prix ba nga xam ne mooy xew ci yooyu jamono, ndax xam nga prix day wuute ci waxtu nga toll ak béréb ba nga toll. Kon dana seet béréb ba mu toll la mu fay jar ak waxtu mu toll ci wa muy asakaal fu njëgg a toll, loolu lay compter marchandise ya. Seet nag ba xam yor na xaalis likitam déet, mbaa mu dénkaane ko fenn, yëpp mu boole ko. Bu fekkee am na ko ameel bor koo xam ne moog lu mu téye ba noppi ñooyam, ndax kooka am na ko te ku jub la dana ko indi, da koy daal totaale benn yoon, far ko génne waale asaka benn yoon. Xam ne comme su boolee réglé la mu yor ci marchandise mbaa lu mu dénkaane fenn mbaa bor bu mel noonu nga xam ne moom moog lu mu yor ñooyam moom yëpp lay totaale nag léegi ne nangam la. Seet nag la ci war a génne ci asaka mu génne ko fi saasa. Kon li ëpp ci commerçant yi noonu mooy seen doxalinu génne asaka ci jamono ñu toll.
Foofu nag ñu seetluwaale fi lan mooy àtteb ixtikaar, dakkar ci, maanaam di jënd marchandise ma di ko téye rek, di ko téye ba mu jafe lool, nga jaayee ko lu jafe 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 jafe. Loolu nag nee nañu bu dee ci nimaali waxe moom dagan na, doonte sax dangaa topp xeeti ñam yi nit ñi dunde di ko jënd yi denc it, di fekk andiwul lor ci nit ñi rek baax na. Kon daal jàppal ne dakkar ci moom dagan na ci kaw rek nit ña bañ caa loru.
Wa xawlu ribxil maali atum tone alal xawlu aslihi mooy atum cosaanam la. Daa wax ne nag bénéfice moom doo seet ba xam am na ci sag moomeel atam déet, la jur bénéfice bi rek ngay seet ba xam am na ci sag moomeel atam déet. Mel ne tey bu doon ci wurus nga yor 10 dinaar ci njëlbeenu tam xarit, yore ko yor ba am 6 weer ci at mi, nga door caa jënd marchandise te yéene ca yaxantu am ci bénéfice maanaam. Kon soo demee ba tegaat 6 weer jaay marchandise moomee mu far mat 20 dinaar, du tee asaka war ca, te boo ko dee seet bénéfice bi moom 6 weer rek la am ak yow. Waaye cosaan li nga xam ne mooy 10 dinaar yi nga xam ne moo jur lépp lépp mooy ndey ja am na at, bu ko seet at rek léegi dañuy jàpp ne lépp am na at, nga xam ne kon duñ seet ba xam bénéfice am na ci sax moomeel atam déet, ndey ja muy la jur bénéfice ba rek la ñuy seet, bu amee at ci sax moomeel rek asaka war la. Wa kasaalika naka noonu xawlu nasil anxaami atum ngirtel juri kër ya, xawlul ummahaati mooy atum yaay ya, ngirte mooy doom rek. Kon jàppal ne juri kër yi yey cosaan rek buñu amee ci sa moomeel at yee ci juddoo duñu seet ba xam am nañ at ci sa moomeelam déet. Ci misaal boo amoon 20 gàtt ci njëlbéen tam xarit yor ko yor ba weeru koor ñu door a tàmbalee jur, Naka ñu tàmbalee jur ci weeru koor bu rek teg ci ñetti weer rek muy koor kori diggi tabaski rek daal di mat far 40. Koy du tee ñu seet ne am nga 40 asaka war la rek, te boo ko dee seet 20 yi muy cosaan ya ñoo am ci sa moomeel at, waaye yi ci juddoo moom amuñu sa moomeel at. Waman laxoo koo xam ne ñeel na ko maalul alal tajibu joj dana war fii ci moom azakaatu asaka, waxale te war ko day nun bor misluhoo bu toll ne moom, aw yanqusuhu wala mu koy wàññi xan miqdaari maali sakaati walis tolluwaayu alali asaka, fala zakaat dit asaka xale yi di ko war. Nee na boo yoree wurus sa xaalis woo xam ne mat na nisaab asaka war na ci, waaye da nga amee bor bu toll noonu nga xam ne soo ko fayee da ngay jeexal tàkk, wala nga xam ne boo ci fayee bor ba lay des du matat nisaab, mu ne kon yow sa jaan wàcc na, kon du jar ngay joxe asaka. Waaye nag xoolal lim ci teg, illaa an yakuna ndare bu dafa nekk indahu fa moom min maa ci la nga xam ne laa yu zakka defu ko asakaal min orodin ci ay marchandise muqtanaat ñu duñ koom luloo, yi ñu koom luloo mooy yi ñuy faje soxla rek, boo soxlaa jaay ca faj ci soxla, aw raqiisin wala ay jaam, aw xayawaani wala ndundat muqtanaat ñu duñ koom luloo, aw xaqaarin wala aw lew, lew mooy suuf, aw rabxin wala kër, kër wala pàkk, maa loo xam ne fii nekk na ci wafaawut ak matal li day ni ñeel borom, fal yu zakki kon na asakaal maa la nga xam ne bii di nekk na ci loxo minal maali ci alal. Daa wax ne nag bu fekkee ne dëgg la sax li nga yor ci wurus sa xaalis moom boo ci fayee say bor day jeex mbaa lay des du matat nisaab, waaye nag am nga yeneeni matériel yoo xam ne ni asaka waru ca, ni am nga ay xeeti rajo, xeeti machine ak xeeti kër ak wala xeeti jur wala xeeti jaam ci ba jaam amee ak yu mel noonu nga xam ne asaka waru ca, te yooyee boo ko defoon ca bor ba bor ba mat, su boobaa kon dañuy seet ne asaka war na la. Duñ dogu sax ci ne la jaayal yi ñu wax te nga yore ko def ko ca bor ba, waaye dañuy seet rek ne moom asaka war na la. Maanaam buñu seetloon daal yow li nga am ci xeeti matériel moom ku ko xayma def ko ci bor bi, sa bor bi mat, kon dañuy wax ne kon léegi yow asaka war na la ci wurusu xaalis yi nga xam ne moom nga yor, génn ci asaka kon. Loolu nag moo tax commerçant yi asaka di leen war ne booy seetloo li ñu amee banque yooyu moom duñu yor mukk daanaka wurusu xaalis bu ko mën a fay, waaye nag dañuy bari ay kër, ay télé, ay oto ak xeeti yëfi àdduna yooyu la yu bare bari yoo xam ne xëy na ko defoon ca bor ba bor ba mat. Mel noonu nag moom lañuy seet, duñ doogu ci ne la faaw nga xayma di def ko ci sa bor bi, waaye dañuy seet rek ci tolloole. Bu fekkoon daal ku seet sa matériel bi nga xam ne moom yor nga ko nii te asaka waru ci, te loolu woo ci nga xam ne ku la doon sisir tey du la ko bàyyee da koy jaay faye bor ya, mboolem lu mel noonu te nga am ko dañ koy xayma. Buñ ko xaymaa nag ci seet ne bu demoon ca bor ya nag bor ya mat, dañuy wax ne kon li nga yor ci wur sa xaalis moom asaka war na ci. Fa in lam tafi ndéem mataliwut oroduhoo marchandise am ya bi day nihi ci borom, xasaba mu calculé mooy mu lim baqiyata day nihi la des ca borom ba fii maa ca la nga xam ne bi yadihi nekk na ci loxoom. Fa in baqiya ndéem desaat na bax de zalika ci gannaaw loolee maa loo xam ne fii nekk na ci azakaatu asaka zakkaahuma asakaal ko. Nee na bu fekkee dañoo seet ne yow li nga am ci matériel boo xam ne loru woo ci, ku ko seet def ko ci bor ba du tax bor ba mat, dañuy seet ku ko ci def wëlbatiku mottali ko ci li nga war ci wur sa xaalis liquide ba xam gannaaw bi ñu ko ca mottalee lay des nu muy toll. Bu fekkee ne ku seet say marchandise def ca bor ba duñ ci dogu sax, waaye dañ koy seet rek, kon bor ba dana des ci misaal lu mat 10 dinaar yoo war a fay. Kon buñ génnee 10 dinaar yi boole ko marchandise yooyu nag faye bor ba ci kaw tolloole rek, dañuy seet lay des gannaaw 10 dinaar ya, lay des gannaaw 10 dinaar yi bu matee 20 mbaa mu ëpp ko asaka war ca, ndax loolu mat na nisaab. Bu fekkee matu ko nag asaka du ca war. Wala yusxitu du rotal addaynu bor zakata xabbin asakay pepp, wala tamrin du caageenu tàndarma, wala machiyat du caageenu jur. Li mu la wax léegi ne la boo yoree wur sa xaalis ba noppi amee bor, bu fekkee daa tolloog bor ya asaka wàcc na la, bu fekkee boo ci fayee bor ya du matati nisaab asaka du la war. Day bañ na nga boole ci pepp mbaa tàndarma mbaa jur, dañuy jàpp ne yooyu moom la way ñàkk ñi dimbandikoo bu ñu leen ko joxee asaka. Dañuy jàpp ne asakay mbay daal moom ak asaka jur loo bari bari ay bor rek war koo joxe, ndax way ñëw ñu doole ci loolu la ñuy sukkandikoo ba mën a wéy. Sa asaka ji ngay joxe Ca mbay ma mbaa ci jur ga dañuy jàpp ne moo ëpp solo way néew ñi doole, way ñàkk ñi. At mi boo ci bayoon seet sa mbay mi yépp far mëntu fay say borit, waaye mat na nisaab moom du tee rek nga génne asaka ji joxe moom. Jur ba tey noonu la, fekkoon ne nga yorub jur yore bor yoo xam ne boo defoon jur gépp ca bor yi du tax matit, waaye jur ga bu asaka war na ci rek mat na nisaab rek faaw asaka war na. Kon wur sa xaalis la ñuy wax loolee ci mbirum bor ma, ci mbirum bor, waaye asakay mbay asakay jur moom faaw nga génne ko. Gannaaw ba nag boo loroo ñu mën laa jox asaka yi sa bopp itam nag ñu mën laa jox asaka yi sa bopp gannaaw ba ndegam loru nga ca. Wala zakata di asaka xale di ko war fii day min ci bor xataa yaqbidahu bate mu ko ngëbee. Wa in aqaama ak doonte saxoon na awaaman ay at fa inna ma yuzakki naka dana ko asakaal li xaamin ñel at waaxid bu di menn bax da qabdihi ci gannaaw ngëbam nga. Loolu da ko delloo ci commerçant bi def ihtikaar, muy dakkar ci. Ihtikaar mooy dañu waxe woon yor marchandise di ca xaar marchandise ma néew ba nga am caw kaañ, mooy yow doo ko jaay prix normal, da ngay xaar ba mu néew ba nga mën ci am njëg gu bare bari. Kooku moom bi ko amee lee bor ca marchandise yooyee lu bor ba yàgg-yàgg ba keroog ñu ko koy fay rek asaka du ca war. Te buñ ko fayee fekk mu ami at tam koy asakaal menn at rek, waaye du wàññi na at ya toll, at muy mu génne asakaal. Dañoo waxoon ca marchandise ma rek ne kuy def boobu xeetu commerce moom wala ko asaka war ca marchandise ma mu jar tey wuru sa xaalis, te ku ko seet boobaa léegi cosaan la ak léegi mat at ci moomeelam la ko asakay door war. Bor yi noonu lay mel, buñ ko ci amee lee bor ci xeetu commerce bu mel noonu lu mu yàgg-yàgg rek li fekk fay ñu ko asaka du ko ca war. Buñ ko fayoon te du wuru sa xaalis ñi ki ñu fayee ko muy matériel it du tax asaka war ko. Waaye nag buñ ko fayee nag mu wuru sa xaalis nag dana seet boobaa léegi ne mat naat mbaa mu ëpp ko ne ko asakaal menn at matan ay at atam du tax mu wàññi at yi, at mu nekk asakaam déedéet, benn yoon rek lay génne asakaam. Mu des nag ni nga xam ne moom la jaaykat yi baaxoo jaayee ñoom, mooy ni nga waxoon di jaay prix normal rek dem jëndaat tegaat. Kooku moom dañuy génnee asaka ca bor ya, mooy buñ koy génnee asaka dañuy seet ba xam na bor ya demee. Bu ci amee bor boo xam ne ke leen ko ameel moom xam ne ne daanaka moom lu ñu denc seen poos ñoo yemoo, ndax kooka mën na koo fay te ku jub la faaw dana ko andi te am te wax du fay wa jot na boole ci kooku see boo mu génne waale asakaam fi saasa def ko ne lu mu denc ci poosam. Bu dee bor boo xam ne ka ko amee jub na waaye nag amul lu mu fayee, mbaa ka ko amee am na lu mu fay waaye daal jubut xamul kañ la ciy jot, kooku day bàyyi rek moom ba jot ci moom itam saa yu jotee rek daal di koy génne asaka. Kon noonu la ñuy teqalee ñaari xeeti commerçant yooyu ne kenn ku ci nekk na muy génne asaka ca bor ya. Wa in kaana dem nekk na adday nu bor ba awil xardu wala marchandise ma min miraasin tukkee ci ak donn fal yastaqbil na jubale xawlan at bi maa ci la nga xam ne yàq bis dana ko ngëpp min hu ci moom. Maanaam bu fekkoon ne bor biñ la fay wala marchandise mi la jox da nga ko jëlee ci dono rek, kon bu fekkee ne du wur sa xaalis daa waru ca, ni ki bor biñ la fay du wurus du xaalis mbaa marchandise bi nga xam ne moom nga doon du wurus du xaalis mbaa bor bi nga doon sax, ndax mën naa am nga doon bor ci bi amee loon sa waajur mbaa kenn ko war a doon rek yow nga moom bor ba. Lu ci mën doon daal moom bu fekkee ne matériel la bu asaka warut te jaayoo ko defoo ci dara ba nga jotee itam muy matériel noonu rek du wurus du xaalis dara du ca war. Léegi nag buñ la fayen bor nag boo xam ne da nga koo doon muy wurus ak xaalis nag da ngay seet bis ba nga ci jotee tàmbali ne tey la at mi tàmbali, bu déwén saa tamat ni saa ba tey asaka war ca, boo ko lekkee diggante bi asaka waru ci. Boo doonee marchandise ba tey noonu la, boo ko téyee rek noonu dara waru ca, ndegam asaka waru ca. Nit nga doon aw fas mbaa ab rajo mbaa ab oto mbaa kër mbaa yëpp ñoo yemoo, loo ci doon rek te jaayoo ko defoo ko dara asaka waru ci. Boo ko jaayee nag léegi ngay takk bis bi nga ko jaay ba xam bu dee see déwén sete nga yore ko ba tey nag, maanaam nga yore ca xaalis ba mbaa wurus ba lu mat nisaab asaka war ca.
Nga seetlu foofu ne daa wax rek mu bàyyi ko ci doon, waaye amin wu yees rek ko tax di wax, ndax bu fekkan ne daa bàyyi ko ci may, maanaam ñu may ko ko mbaa ñu sarax ko ko mbaa ñu gaañ ko dal ko dàmpe faye ko ko mbaa muy jigéen ñu fay ko ko ak can, yépp ñëwee moo atte boobu mu wax rek benn bi lay doon, moom daa tudd rek ak doon kese.
Waxalal asaaxiri war na gone azakaatu asaka fii amwaalim seeni alal fil xëy ni ci keega wal xarsi ak mbay ma wal machiyati ak ndoxteef mooy jur nga boole ca wa zakaatul fitri ak murum koor. Maanaam nag alali gone du tee asaka war ca ndegam mat na nisaab rek moom, moo xam day wuru sa xaalis moo xam day mbay Moo xam day ak jur, asaka da cay war. Moo tax yow mi nga xam ne yaa yore alali gone yi ñu bëggoon nga dugal ko foo xam ne dana di yokku ndànk-ndànk, ndax bu dee at mu ne rek bu dee matee saam ñu génne ci asaka te yokkuwut day mujj balaa gone gaa kàllafe mbaa mën caa jariñu rek asaka jeexal ko. Maanaam jox ko ku ca mën a yëngutu daal mu ci yëngutu, ndax la ciy juddoo ci bénéfice man di génne asaka ja loola baax na. Ba tey alali gone du tee mburum koor war ca, maanaam tey gone gi nga yore fekkee am na alali boppam mën nga koo génneel mburum kooram ci alali boppam te bañ koo génne ci sa alal yow. Ndegam yaa ko war a génneel su amul alal moom kon nga génneel ko, waaye su amee alal bu la neexee bàyyi sa alali bopp te dem génneel ko ci alal mburum kooram. Wala sakaatin asaka xalaa xabdi muy war ab jaam, wala xalaa man du ca yooni koo xam ne fii nekk na ci moom baqiyatu riqin desiti njaam fii daalika ci loolee kullihi léppam. Maanaam jaam wala koo xam ne daa laal ci njaam ni ki kuñ goreel lennam bàyyi lennam mbaa kuy jot boppam te àggalagut ak yu demee noonu, ñu mel noonu asaka waru leen. Waaw, bala leen asaka war rek ñu dem ba gore. Mooy fa isaa umatiqa ndem goreleef na ko bal yetanif na sos xawlan at min yow mi isin ci bis boobee bi maa jëla nga xam ne yem li ko dana ko moom min maalihi ci alalam ja. Jaam ba bis bu demee ba gore rek mbaa ka amoon dara ci ngor dem ba ngor ko sotti nag, waaw kay booba lay tàmbali jàpp atam nag ci bis boobee. Ba at ma del see déwén sa nag fekk ko lu mat nisaab nag lu war a asakaal nag mu door caa génne asaka. Wala zakaati asaka xalaa ahadin di war kenn fii xabdihi ci ab jaamam wa xaadimihi ak surgaam wa farasihi ak aw fasam wa daarihi ak këram. Wala maa du caa génne loo xam ne itam yit tax su def na ko jàpp li xineeti ngir koom loloo. Koom loloo mooy faje soxla rek, jaay faje soxla. Min na ribaaxi ci xeeti kër yi wal xoroo bi ak xeeti marchandise yi. Waaw, nee na am na yoo xam ne asaka waru ci, ndax yee ñu la waxal ne ci la asaka war, bu yee ñu tuddoon rek muy kee wuru sa xaalis ak mbay ak jur yooyu la asaka war. Waaye jamonoy jaam amee loo bari bari ay jaam te nekku di ci yaxantu asaka du ca war. Loo bari bari ay surga wala loo bari bari ay fas wala ay kër wala ay rajo wala ay montar wala ay oto wala ay saxaar wala ay avion sax, waaye rek nekku di ci jaay ko jënd, nekku di ci dugaloo ko fuy génne bénéfice, du tax asaka war ca. Loo bari bari xeeti marchandise wala xeeti kër yooyu, waaye ngay def rek boo soxlaa jaay faj ca soxla, waaye nekkoo di ci yaxantu def ko muy sa marchandise di jaay ko jënd, booba asaka du ca war. Yi wax yëpp nag boo ko wutoon def ko marchandise nga xam ne yow da ngay julub fas mbaa ngay julub kër mbaa yu demee noonu, su boobaa dañ lay jàpp ne commerçant yi rek, nga xam ne bu at mi deexee nga seet li nga yor ci marchandise, bu dee façon bu dee leneen li nga yor daal te di ko jaay muy fas muy leneen rek, nga seet nu xayma ja toll nga génne asaka yi ci wuru sa xaalis. Xam doo génne asakay fas jëmmi fas doo génne asakay kër ci jëmmi kër yooyu rek. Wala fii maa du caa génne ci la nga xam ne yit taxasu def na ko jàpp li libaasi ngir sol dina xal yi ci takkaay.
Loolu mooy àtteb xeeti takkaay yi nekk wurus mbaa xaalis, ndax ka ko am war na caa génne asaka wala déet. Takk-takk bi mooy bu dee takkaay loo xam ne dagan na ca kooka mu wut ko, moo xam ci góor ga la moo xam ci jigéen ji la, gannaaw ba mu ko wutee moo xam dafa bëgg rek bu amee soxla jaay ko faj ko ci, wala da koy luyee ñu ko cay jox dara, ndegam moom daa xës na nekk takkaay loo xam dagan na rek, kon asaka waru ca. Moo xam daa mel na melan, moo xam daa dem ba damm, waaye teewul rek ñu mën koo jëfandikoo. Su demee nag ba ma ñoxtoo, kon nañ koy jàppe rek ne nekkatul takkaay, asaka dal cay war. Ba tey it li tax ñu ne takkaay lu dagan, bu fekkoon ne loolu takkaay lu araam la moom faaw kooka war ci génne asaka at mu nekk. Bu fekkee ne sax góor gi dafa wut xeetu takkaay ndax di ko xaare ay doomam wala yooyu itam du tee asaka war ca. Waaye daal takkaay loo xam ne dagan naa wut kooka wut ko moom daal asaka waru ca. Su demee nag ba damm ba ma ñoxtoo kon ñu war koo asakaal.
Waman warisa ku doon ardan marchandise aw wuxiba wala mayeef ko la ñeel ko aw rafaxa wala mu yëkkati min ardihi ca suufam sa zarxan mbay fa sakkaahu te mu asakaal ko fala zakaat nit asaka xale yi di ko war fi shay'in ci dara min zalika ci loolee xataa yu baax ba te dee fi ko jaay wa yastaqbila te muy jubale bi ci moom xawlan at min yow mi yaqbidu ci bis ba dina nga tamana ko njëgam nga.
Daa wax ne tey boo doonoon marchandise mbaa ñu may la ko, mën ngaa njëkke loolu taxaw noonu. Marchandise mi da nga ko doon mbaa ñu may la ko, mel ne fas wi mbaa mbaam mi mbaa saret bi mbaa oto bi, da nga ko doon rek mbaa ñu may la ko. Boo ko téyee noonee rek jaayoo ko defoo ko dara, asaka waru ca. Léegi nag boo ko jaayee nag ba mu nekk wurus ak xaalis nag, say boo datee bis bi nga ko jaayee ba mu nekk wurus ak xaalis, jàpp ne ci la sa bisu asakaal, ci la sa bisu asakaal tàmbalee. Bu bis ba desee déwén sa rek tolloog moom rek mat at rek, te fekk mat nisaab rek ba tey asaka war ca. Bu fekkee matu ko nag asaka du ca war. Lim ci teg nag mooy nga bay am mbay ba mu sotti nga génne asaka ca mbay ma. Kooku jàppal ne lu yàgg-yàgg moom boo fa tegee noonu mbay ma rek jaayatoo ko defoo ko dara, lu yàgg-yàgg benn asaka du ci waraat. Mbay ma boo ci génne asaka benn yoon rek jeex na. Waaye nag boo wëlbati ko jaay mbay ma ni ñu ko baaxoo defee ci gerte, wëlbati ko jaay gerte gi, mbaa nga bay dugub wëlbati ko jaay dugub ja. Kon say boo datee bis ba nga jaayee gerte ga mbaa dugub ja, bu dee see déwén sa rek te fekk mat nisaab rek ba tey asaka war ci. Waaye nag su boobaa asakay xaalis ngay génne, doo génne asakay mbay na nga defoon ci génne fukkeel ba mbaa genn wàllu fukkeel, déedéet lay nekk.